Salut chers internautes, face à Général Galsen, tey dañu am beneen daanaan ñëw bu ñëpp Sénégal yëpp xam si milieu bi, muy délégué. Délégué, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Donc dañuy def direct rek, comme affaire temps bi bëriwul. Ñu ngi lay jaale sa mbokk boobu mooy Boy di Amar.
Si gi sa wàll.
Ndax Yàlla yërëm xale.
Amiin.
Yàlla.
Barke Sëñ Tuubaa.
Gis nga dese bi bëri na coow trop. Donc yow, lan ngay wax Sénégalais exactement?
Ah waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te mu wér, ba naal yi mu am ci yoonu Seexul Xaddim mu matale ko. Di ko ñaanal mbokk suñu mbokk jullit yëpp, di ko ñaanal këru tarixa diine yëpp, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal leen te nu wér. Donc ñu ngi jaale famille bi yëpp ci Beydi Amar. Donc mu nekk loo xam ne lu doy waar la, lu yéeme la. Di ñaan Yàlla ak njéggal ci kawam, di ñaan Yàlla ak tawféex ci kawam, di ñaan Yàlla tamit suñu borom defal ko jàmm fa mu nekk, ba jébbal ko sëriñ bi.
Mais gis nga des bi bëri, coow li bëri woon na.
Waaw, c'est normal coow li bëri, ndax dese bi ni mu amee la, mais sant Yàlla rek, ndax jàmm bu nekk li Yàlla wax ne moom ngay faatoo noonu moom doo ko romb. Donc amul lenn luñ ci wax lu dul sant Yàlla. Yàlla dogal na ne faatu na at ci yenn anam yi. Jébbal nañ ko boroomam, la ca des na digganteem la at boroomam, benn jàmm xamu ci dara. Ak yërmande suñu borom. Te it gëm naa ne jàmm dina ko fa am, ndax bu dul dara bàyyam liggéeyal na Sëñ Tuubaa loo xam ne moom xaj na ci, waaw.
Mais décès bi, c'est pas la première fois mu ñëw seen famille aussi, te tout le temps si même circonstance bi.
Waaw, suñu famille yi moom, ah, famille bi dafa rëy, famille Amar rëyut, famille Amar yaatuwul de, ñëpp benn lañ. Moo tax maa ngi koy wax un jour, ma ne leen sunu maam moo ñaanoon benn mbir ku tedd ki, te it xam naa ne ñaan nga ku tedd ki nag ñaanal na ko, nangu na, ndax gis naa ne man li ma gis boobu te ay darmanko ñoo xam ne dañuy jël alcool, ñëpp a faatu, gisuma ci gudd fan, te ñi koy def ñëpp en général ay xale lañ, du ay mag. Waxuma cadre yu booy yee de, ñoom kii ak yooyu, ñi ma xam laa la wax, ñoo xam ne ba ma leen di xam ci ay naan sàngara laa leen xamee yooyu noonu, te ñi ay darmanko, wax dëgg Yàlla gisuma seen gudd fan, ndax Yàlla dogal dañoo faatu. Donc loo sunu maam ñaanoon ku tedd ki ne ko ne sët yi di tooy te bu ñu woobu mukk, waaye sa yoon yi bu leen ci kenn man, loolu am na, ndax ñun yoonu Sëriñ Tuubaa kenn mënuñu ci. Cheikh Amar, gis ngeen ko li mu liggéeyal Serigne Touba ba léegi kenn du ko fàtte. Donc mu tegal ko ci ne ko na nga leen tàqale lépp lu ñu jëfandikoo loo xam ne lislaam da koo tere. Sunu borom, sunu maam ñaan ko ku tedd ki, ku tedd ki nangul ko ko. Donc moo tax man bu ma gisee darmanko bi naan, dama yaakaar ne nga bëgg a yàq sa avenir, waaye doo gudd fan.
Parce que daa commencé bëri daal si surtout seen famille, tout le temps da ngay déglu même décès yeeg même cirque ak nu koy gars yi doxee.
Waaw.
Li nga wax day mel ne aussi day niroog dëgg, parce que li nga wax lu ñaan boobu noonu.
Waaw, loolu lu am la, loolu kay amul sikk sàkk. Dama nga génneel ma darmanko bu nekk paa sax di naan sàngara, doo ko gis. Boo ko commencé di naan, ñu xam naa ñu bëri ñoo xam ne du ma leen doon wax fii ci naan sàngara, waxuma naan sàngara rek, dorogat lu mu mën di doon rek, boo ko dee def doo gudd fan.
Mais dara lan mooy poussé jeunes yi du naan sax am xaalis pare du blow?
Waaw, xam nga loolu moom sëñ bi kéemaan la, ndax man dama xam ne wut xaalis ni méttee, ni mu méttee, am na ñoo xam ne tey jii boo leen joxoon benn 500 millions, dinañ ci investir loo xamante ne nii que day dina leen 500 millions yooyu dina leen jural leneen. Man jàpp naa ne nag pour ñun at ñi nga xam ne ñoo fi nekk war a am njaboot, war a liggéey, ku ci liggéey nga xam ni nga yaree sa doom ba ëllëg boo fi jógee ba bàyyi fi alal, say doom dinañ mën exploiter alal jooju, créer leneen loo xam ne lu raw li fi seen baay bàyyi la. Man loolu laa gëm. Waaye da ngay yor xaalis, wax dëgg Yàlla doo tala yor sa njaboot ak yooyu, loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Te loolu daa mel ne genre loolu aussi bëri na sûrement Dakar bi ñu
Waaw, képp ku koy def rek moom, képp ku yor doom joo xam ne ma ngay dem di def na ko sudut noonu te yaroo ko te
Volé bi quoi, gars yi naan dañuy volé léegi.
Waaw, yaa ngi koy dégg yooyu yëpp. Xam nga am na yoo xam ne daal as gor moomu ko, te loo xam ne day yàq sa àdduna moom teel ko bàyyi moo am solo. Loo xam ne du la guddaloo fan, te ku nekk da ngay ñaan Yàlla gudd fan. Waaw, bu fekkee nag da ngaa bëgg a dem mbàq yow wuy ji suñu borom, man ngay jëfandikoo loo xam ne
Yow xam naa yow xam naa yooyu doog a jege quoi.
Xalaatuma ko.
Da ngaa bëgg gudd fan ba si kanam.
Xalaatuma ko, man moom yooyu nekkuma ci. Mais am na ñag ñu ma koy giñ, nee nañ ne damay tux.
Waaw, loolu dañ naan Délégué day volé, day suuf.
Nee nañ damay tux yàmba. Waaw, damay suuf, damay metti ah. Waaw, yooyu ñag mu koy wax.
Day métti quoi, te li ñuy wax loolu lépp amul quoi.
Ah, nañ ñëw, nañ ci teg seen bët. Xam nga wax moom yomb na. Wax, xam nga wax yomb na, waaye nañ ñëw teg ci seen bët.
Parce que te musuñ gis délégué foo xam ne nii que délégué ànd ñàkk na ànd ak sagom quoi.
Waaw, ba pare man bañ naa ko ba sumay baali waale man kese may ànd. Doo ma gis fa ñuy naanee sàngara, doo ma gis ci table yi, doo ma gis fenn. Man doo ma gis beneen boîte.
Mais sa bëri problème lan la? Délégué ñëpp lay xuloo, délégué ñan lan la sa dëgg la
Waaw, mais sant Yàlla rek, am lu nit bëgg a am te amu ko. Am lu nit bëgg a am te amu ko mooy tur. Am na ñu ko bëgg a am te amuñu ko. Waaw, léegi ñi ko bëggul am nag te ñu bëgg a mel ne man da leen di metti, faaw ñu nekk samay noonu. Te man damaa téye showbiz Sénégal.
Waaw, surtout côté boobu noonu.
Waaw, dama ko téye.
Lu xew actuellement moom délégué moom si quoi.
Parce que maa téye showbiz bi. Lu ma neex moo fi am, lu ma neexul du fi am. Yeneen label yi fi nekk yëpp maay seen bàyyi. Bu ma waxul benn boy amul fitu génn wax.
Showbiz bi yaa ko téye, mais seetlu nañ su Wally woyu rek showbiz day mel ni amatul quoi.
Waaw, moom moo téye musique, moo téye Sénégal nag. Wally bu fi nekkul, ah non non non, bul sonn, dëkk bi du dox. Wane na ko nii fi mu toll nii, dëkk bi daa dox. Du doxul parce que moom moo téye réew mi.
À part moom Momo Dieng buy tàngal dimanche yi, dégg naa fële kop.
Fan lay tàngal?
Almadi.
Yaa ma ko wax nii di.
Ah bon?
Waaw, moom nag booy bu baax la, wax dëgg Yàlla, Momo Dieng.
Moo ngi yëngal de.
Ku baax la, ku yaru la, ku maanu tamit. Moom artiste bu maanu la quoi.
Waaw,
parce que dafa téye boppam daal, maanaam doo ko dégg ci détail yi, Momo Dieng lii, Momo Dieng mu ngi nekk ci li mu nekk di liggéey rek, moo tax suñu borom dina ko defal tawfeex.
Mais délégué, lan moo indi sa relation ak Wally ba nga dem ba jege Wally quoi, Wally nekk sa nit, sa waykat?
Wally ba ma koy kii, loolu yàgg na. Est-ce que booy booba sax booy yi ñu ngi yor ay site internet, ay booy idaale yooyu. Boobu ñoom ñu ngi ca tool yi di bay, tool yi seen yi daal di Mbàkkee. Boobu yàgg na loolu, ça fait longtemps, loolu yàgg la. Ba may topp Wally, loolu wax déw ma nag wëri ko, wax dëgg Yàlla. Di Yàlla moo dogal ñu tase suñu bureau Cheikh Amar. Moom mu bëgg Cheikh Amar loolu, def ko papa. Ñu tase fa, ñu am ay jokkalante yu ñu jokkalante. Cofeel jóge ci man dem ci moom rek, moom it cofeel jóge ci moom ñëw ci man. Nga xam ne ni ma àndee at moom, ginnaaw Yàlla yonent bi, dañoo àndee jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Te loolu mooy ànd bi Yàlla, mooy ànd bi gën a wóor ci ànd yi. Loolu la rek.
Fidélité daal.
Waaw. Tey gaa yi dem ci sëriñ yi di liggéeyat, di dem ci sëriñ di ko jox sama turat pour dëdd lemaat, waaye nañu noppalu.
Kon loolu teg nga si bët.
Waaye yow am nit ku dem ci sëriñ, sëriñ bi woo ma.
Waaye li nga wax.
Barke borom Tuubaa.
Si seen àndandoo yéen ñaar ñi séparé.
Wallaahi, joxe sama tur.
Mais kooku moo ngi si biir Faramareen wala?
Ah mais jarul kii.
Non non, attends, en dehors moo ngi si biir wala?
moom bu dégloo lii dina xam ne Dina xam ne moom demoon na.
Loolu yàgg na.
Non, ah, Faramareen dafa yaatu.
Yéeme na di. Waaye da leen jox ay millions wala lan la?
Non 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 non, maanaam xam nga nit ñi tey jii ñoo bëggul ñaar ñuy ànd. Waxuma dafa dem maanaam pour man dëddale ma at moom. Waaw, suñu borom dañuy sonn. Xam nga tey jii TikTok, koo xamul lu ko ndayam mbootee, da ngay maanu ci mbiram. Man bu ma ay kàllaaj yi nii doon jàpp te jóguma sama bopp, kon doo ma xam TikTok.
Dëgg la.
Fi ma weesu moo gën a metti fopp fi ma yegg si nii. Te fi ma weesu ba ma fay dëgg sama tànk di défendre Wally, booba kenn amul fitu génn di défendre Wally ba jonni Yàlla tey. Kon dañuy sonn, dañuy sonal seen bopp, dañuy sonal seen bopp. Am na yoo xam ne di jël sa xaalis di ko yàq, di taa paas, di dem ci ay sëriñ, mën na ñàkk.
Loolu mën na ñàkk moom.
Te xam ne Yàllaa fi ne.
Dëgg la.
Yàllaa yor ñëpp, waaye nag Yàlla dani nanu fagaru.
Sànq si sa biir wax nee nga Cheikh Amar.
Waaw.
Lu tax ñu bëri dañ naan délégué bokkut ak Cheikh Amar dara, dañoo Amar Amar nii rek?
Non, bokkuñu dara. Gajaga la, Gajaga laa sant, mu sant Amar.
Ah, Gajaga nga sant.
Waaw.
Ok.
Gajaga laa sant, mu sant Amar.
Da ngay tooñ wala?
Ah waaye mais damaa sonn ci bokkoo Cheikh Amar gi. Ah, chaque jour ñu ni bokkoo Cheikh Amar, bokkoo Cheikh Amar. Ah, moo tax man leen Gajaga laa sant. Xëy na dañ maa tuddee papa Cheikh Amar, xanaa ma sant Amar.
Ah d'accord, mais Cheikh Amar sa mbokk la, je pense.
Cheikh Amar, deret ji daw ci moom mooy daw ci sama deret ji.
Sa mag la.
Bu naawee ma naaw.
Ah, jeex na.
Pour te dire vrai, bu naawee ma naaw.
D'accord.
Ñooy incha Allah ci kàttanu Yàlla, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla naa fi yàgg te wér. Mais bu faatoo ma faatu, ñooy bokk kër gu ñuy denc ca Njaareem.
Dëgg la, kon loolu moom leer na.
Kon mun naa dem bàyyi morom.
Ke moom dem.
Dañu so bàyyi ñàkk fayda yi ay bokk na, waaye léegi di xëccu bokkan nit lan lay wàññi? Day tax nga am xaalis comme ni mu ko amee.
Kada.
Ah.
Sénégal yu bëri la ñu lay jënd de.
Waaw, ma ngi noonu.
Mais seetlu nañ Cheikh Amar ak nu mu meloon si milieu bi. Léegi presque ñu koy woy sax bëritul quoi, lu waral loolu?
Waaw, loolu xëy na Sénégalais, xam nga Sénégalais moom amul ngor. Sénégalais moom mel noonu rek, dañoo amul ngor parce que ñoom kuy génne di leen jox rek dañu am. Boo téyee génne gi rek dootoo gis kenn. Loolu la rek.
Cheikh Amar boo daan dem bureau, salle d'attente bi day fees dell ak ay kilifa.
Waaw.
Mu ngi noonu, parce que lañ fay jëlee la. Waaye bu ñu demee ba xam ne yow dematoo fenn, yaa ngi toog sa kër, ah, dootoo gis kenn de, xanaa gor yi dëgg ngay gis.
Coow li aussi bëri woon na si côté famille bi, soxna yi di wax, gis nañ aussi sa réaction quoi.
Waaw, xam nga loolu moom daa xaw a kéemaane, ndax soxna moom da ngay yem place soxna daal. Te it bañ a féewale, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Donc Cheikh Amar mérité wul loolu daal. Ay coow yoo xam ne ay audio yu ñàkk fayda yooyu. Te Marie nekk na fi 33 ans, musul am yooyu, musul dégg, musul coor kenn, musul envoyé kenn ay audio di saaga. Donc luñ ñaawlu la daal, mais loolu incha Allah ci kanam lu ñu gën a dem dinañ ci gën a xóotal. Incha Allah.
D'accord.